Billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci di leen siyaare bu baax a baax. Tey nag dañoo ñëw ci dëkk bu sell, dëkk bu màgg, dëkk boo xam ne bu bari ay mbaatin la ci taarixu murit. La doon sabab bi nag, sababoo ci ku tedd ki Seyxina Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, jaare ci ku tedd ku rëy ab liggéey di Sëriñ Amsatu Jaxate. Ñu ñëw ci dëkk bii mu ko doon liggéeyloo, liggéey bu sell, liggéey bu rëy, liggéey boo xam ne duñ tudd yoonu murit mukk te tudduñu ko, ndax lam ko doon liggéeyloo, ba mu liggéey ko ba mu sotti, fu mu jëm la masa daan ànd ak moom. Tey nag njabootug Sëriñ Amsatu gi ñëw fi fii fekk si fi taalibe yi ak dëkkandoo yi ak am di jàmm yi, ñuy màggal liggéey bu sell boobee, dikk fii di ko siyaar si, di toppi jeexiitil yi nga xam ne Sëriñ Amsatu am na ko fii ci Sëriñ Tuubaa dégg leen ko ak moom. Njaboot gi nag ñi teew ci jotaay bii tey bokk na ci Sëriñ Seex Jaxate mu Sëriñ Muntaxa Jaxate, bokk na ci Sëriñ Abdullahi Jaxate mu Sëriñ Muntaxa Jaxate, bokk na ci Sëriñ Aliou Jaxate mu Alhaji Sëriñ Jaxate, bokk na ci seen taalibe, seen surga Cheikh Abdoulaye Jaxate bu Alhaji Sëriñ Jaxate. Ci wàllu soxna yi it ñu ànd ci soxna Maam Faati Lo, soxna Musli Buso, soxna Maam Faati Jaxate, mbooleem ci soxna yi ñi mën a teew ba ci soxna Maam Mariama Jaxate, ñun ñëpp ñu àndandoo teew fii ngir rogalaati Sëriñ Amsatu jooju ci Sëriñ Tuubaa, ñu dikk fii di ko màggal si. Ñu nekk fi nag kenn ci mag ñi koo xam ne bari na ci lu mu xam ci yoon wi, xam ci lenn ci liggéeyu Sëriñ Amsatu bi mu fi doon liggéey, ñu bëgg koo jox kàddu ngir mu leeralal ñu ci lim ci xam, lim ci fekk. Buñ ci jógee, képp koo xam ne am na ci lu mu ci mën a tàbbal it, mu dolli ñu ko ci biir taalibe yi. Sëñ Abdourahmane Ñang mi it mi ngi ci biir. Kon loolu mooy jataay bi tey, te ñoo ngi ci béréb bii nga toog bi nga xam ne fi la toogoon di liggéey liggéeyam bu sell boobee, muy fulku boobu ko Sëriñ Tuubaa doon binduloo te waxante woon ceeg moom ca njaareem. Xëy na danañ ci gën a yaatal ci biir sax lam ca wax ak moom ak lam ca def ak bam ko koy sant yépp. Waaye ginnaaw danoo nekk ak mag ñi ci magum taalibe mu xam ci lu bari, dañuy bàyyi rek mu tàbbi ci biir waxtaan wi ban dem ba ci biir, bu ko defee luñ ciy wax it ñu doog ko ci dolli. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim, xayril maxluubi alayhim wala daalliin. Jërëjëf sëñ bi, sëñ Laat Jaxate. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci lii ngeen ma xam ne tey da ngeen ma ko sase, muy lu di histoire boo xam ne bu amoon démb la ngeen bëgg ma leeral. Waaw, ñun li ñu ci xam mooy ci li ma jële sama baay, mu jële ko ci yaayam, jële ko ci baayam, mooy ci saayir sëñ Amsatu Jaxate bi mu ñëwee ci réew mi te sëñ Tuubaa yebal ko fi, booba buur bu ñuy wax Mañan Xuja Jóob mooy ki nga xam ne moo doon buuru réew mi ca yooyu jamono. Bi ko sëñ bi yebalee, dafa ko wax ni ko na nga dem ba ci kilifa réew ma, nga wax ko sama yónnent. Bi nga xamante ni Yàlla def na booba fa la ñuy wax Tasineer.
Booba fii la buur bi nekkoon ci xepptalu dex gi. Booba ci jamono yooya buur bi ci jëmm boppam amoon na fa kër gu baax ba nekkoon sax étage ci xepptalu dex gi. Ah, bi sëriñ Amsatu ñëwee gaaral ko yónnent bi, mu woo mag Gànjool yëpp ba ñuy ñëw. Bi mu leen woowee ba dajale leen, mu ne ndaw lii de ci sëñ Tuubaa la jóge, dafa am liggéey bu mu koy liggéeyloo ci réew mi, te dafa bëgg fu maandu, fu dogu, fu mu mën a liggéey liggéey ba mu teer te du fa am benn jafe-jafe. Mag ñëpp daje, ñu xamal ko ni ko loolu mu bëgg day dëkk bu ñuy wax Léona. Léona la ñu xam ne am na, dana war a mën a am jataayu nekk fa, danañ am maandu téye ko, danañ am yaakaar nañ daal foofa daal bu fa nekkee war na faa mën a liggéey liggéey bi ba mu teer ci ni mu ko bëggee. Foofu lañ ko yaakaar ci tund wi yëpp, te foofa ak Gandiol ak fii, foofa dëkk booba ak fii mat na 25 kilomètre. Bi loola amee mu ne ko kon nag baax na, mu ne ko nag baax na. Fekk fi ñu nekk nii di waxtaan, sëñ baa ngi nekk fii di leen may nopp, bokkul ci waxtaan waaye mu ngi leen di may nopp. Bi ñu demee ba pare, bi ñu waxee loolu ba pare, ñu daal di bay génn di saaro, ñu ne ñun de ñàkk fayda paasiwul kilifa ko day na sëñ Tuubaa di yeble fii Mañam Xuja Jóob sa étage bii, sa kër gu doog gii ak sa dund bu doy bii, ñàkk fayda paasiwul ñu di ko fabe di ko yebal feneen mu di fa dem te mu bañ a toog fii. Ñoo dajewaat wax loolu suñ góor gi Mañang daal ni kon nag nañ ko fii. Mu woo, mu dem ci suñ Amsatu ni ko kon léegi fii mën nga fee toog ba liggéey fi liggéey bi. Mu ne ko ah, li ngeen doon wax de am na lu ci force lu du jot dugg sama nopp. Fa ngeen jëkk a tudd de foofaay ndigal la. Waaw, fa ngeen jëkk a tudd foofaay ndigal la. Ba mu ko defee ñu ne ko kon dañu waajal la nga dem. Booba góor gu ñuy wax ma bind Jóob ma ngi dëkk bi ñuy wax Ngufat fii, fa lay yendu ci dëkk ba, yoru fasam, dégg xibaar mu leen man de mën naa ko teg sama fas ba yóbbu ko lew na. Sama baay neen sama maam Fatou Ndiouga mi jur sama baay nee na kere bi ñu ñëw ci dëkk bi, nee na jant baa ngi sox, nee na ma ngi ma fekk nii may yeew samay bëy, ëmb sama pap. Liggéey ba mu fi liggéey bi mu fi daata ba liggéey bi daan jeex, sama baay gane àdduna. Sama maam Moustapha Diaw tuddee ko sëñ Amsatu Jaxate.
Sheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa shurriyataha min ash-shaytaan rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Barka Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu te di la siyaare, di la dalal jàmm. Gannaaw ba nu santee sëñ Sidi Maxtaar, ñaanal ko mu yàgg fi te wér. Ñu ngi leen di siyaare, di siyaare mboolem waa Touba gi ngeen jóge woon, di siyaare it xalifa sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Muntaxa, di sant ko gërëm it sëñ Amar mii ci kàddu yi mu fi joxe te leeral ko bu baax a baax, ndax lu gën a leer lii amul fenn. Maa jële ci sama baay, mu jële ci baayam, lu ko gën a leer amul fenn. Ña ngi ko ci sant bu baax a baax, di leen sant it noonu taalibe yi ngeen fekk fii bu baax a baax, di leen ñaanal ak tawféex ci yoon wi ci barka Cheikhul Khadim. Xam naa jël kàddu gi sax mënoon naa ñàkk, waaye comme li nga wax, barab moom boo fa nekkee lu mel nii am la nga ca fekk da nga ko caa war a seede, ndax fii ci Léona, turu Léona wi moom lépp xam na, ñëpp xam nañu li muy signifié, li muy tekki. Lew moom, lu lew moom, ku bëgg lu baax ku nekk da nga ko yàgg bëgg. Waaye xam nañ ni ñoom it bi fi sëñ Amsatu Jaxate ñëwee am na jagle yu leen ñëwal yoo xam ni xam na ni ëppalee nañu ko dëkk yu amul barab bu mel nii, ndax bare na lu waay bëgg ci communauté rurale bi Fii ngay ñëw mu door a faju. Kon tekki na ni li nga tekki ne bari na lu ab dongo war a bëgg ci sëñ Tuubaa, waaye ci sëñ Amsatu ngay joxe ñëw, loolu la joxoñ. Ndax fii la communauté rurale bi ne, fi la marché bi nekk, seeko bi ni daan jaayante gerte yeeg di jënd fi la nekk. Daanaka mboolem lu nu bëgg ci saayir fii la nekk, te booba lii ngi fi woon ci baatin, kon mel na looloo ko fi indi. Mag ñi nga xam ne fekke nañu ko sax wax nañ ni tëli bii fi jaar nii, bi nu ko jëkkee rëdd dande woon na leew na daanaka lu ëpp 8 kilomètre ci wàll gi wala 10, waaye barab baatinu barab bi moo ko ñoddi, moo aw fii dem Potou. Kon xéewal yi fi jaar fépp jógee Louga ba jaar nii ba dem Potou, mag ñi ko fekke nee noonu baatinu barab bi moo xëcc tëli bi mu romb nii ba dëkk yi mu romb yépp ñu ngi ciy xewlu. Kon wumpale wun ni barab bi am na lu muy joxeñ ci lu bare. Xam naa li nga wax nag ci diggante sëñ Amsatu ak Fulku, loolu moom am na ñun ci ëpp xam-xam, waaye ci mag ñi ña ngi nettali ni sëñ Tuubaa ci boppam mas naa woo sëñ Amsatu Jaxate mu ñëw, mu jox ko am mbind, toog ci biir xayma bi, ni ko toogal, toogal ci buntu xayma bi. Sëñ Amsatu toog ci buntu xayma bi ab diir, sëñ bi ni ko duggal ci biir, mu dugg, fekk naar bu toog am jëmmu lool, am daraja, xees pecc. Sëñ Amsatu Jaxate, sëñ bi ni ko nuyoo ak moom, mu nuyoo ak moom. Sëñ bi ni ko mën ngaa génn, mu génnaat toogaat ci buntu xayma bi, nekkaat ci la mu nekkoon ci njàngam. Si ni tuuti ab diir, sëñ bi woowaat ko ni ko duggal ci biir, mu dugg, fekkaatu fi naar bi. Sëñ Amsatu Jaxate amuk jaaxle lool, ndax benn buntu la woon ci xayma bi mu toog fi. Sëñ bi ni ko naar boobu nga nuyoo sëñ Amsatu, ma àndoon ak Rasul laaya, maa ko woolu woon, martaba ya mu amoon ci xeex ya mu daan xeex laa bëgg mu jox la garaat yooyee, nangul na ma ko ba tey jii garaat bu sëñ Amsatu amoon amaat nga ko yow. Ne ko nag du ñàkk lu la gaar ci gaaroon Amsatu moomee, waaye tey jii martaba bu mu amoon am nga ko. Kon li nga wax ci sëñ Amsatu ni ku bëgg a xam sëñ Touba da nga ko gëstu, yaakaar naa ne ku xam Amsatu moomee ak yonent bi, kon day tegtale sëñ Touba ak Amsatu mii. Loolu lu ñuy tegtale la. Fulku bi it dooleem mënuñu koo xam, ndax wax na ni sëñ Touba nee na dafa am xeex bu yonent bi waroon a war a xare, bu mu waroon a xare te xarewu ko, mu am ci lu ko naqare lool, ma bind fulku bi mu remplace ko. Fulku bi dafa taxaw taxawaay xare boobee yonent bi waroon a xare te jotugu ko woon a xare, sëñ bi bind ko. Kon nag doole fulku it fu nu ko toll war na, fu nu ko takk war na ko wees. Ba tax na yaakaar naa ne barab bu nu ko bindee booba barab waratuñoo jombale seen bopp ci kaw suuf dara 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 dara, lu ne mën na faa am ci xéewal. Kon nun li ñuy def rek mooy sant Yàlla bi ni Yàlla boole ci xéewal yooyu fekke nu ko ba tey jii ñu fekke lii lépp. Sant Yàlla daal lañ ciy def ak di ñaan Yàlla luñ ci def mu dëppook ngërëmal sëriñ bi. Tey xam ne rafetlu nañu lépp, xam ne léegi liñ ci bëggoon a wax dafa am na ñeneen ñu ci war a sànni kàddu ki yooyu, waaye daal ñu ngi ñaan sunu borom def ci tawféex nu am ci ngërëmal sëriñ bi. Tey sant Yàlla bu baax a baax. Jërëjëf jëf, ñu ngi sant daayira bi nga xam ne ñoo tudd seen bopp Fulkul Mahsoon ci njiital sëñ Diallo Ndiaye te organisé ko, di ñaan li ngeen def ñu gën cee góorgóorlu ba waa réew mi, waxuma la dëkk bi, waaye waa réew mi mu doon seenu bés, ñu gën koy yaatal. Ndax sëñ Saliou mi ngeen fi tudd nee na lu Yàlla yaatal man du ma ko xatal. Kon bés bi dañoo war a jàpp ne bésub kon waa communauté rurale Léona bépp ñu gën koo yaatal ba kenn ku nekk di ci dugal saw ñaq, di ci teewal saw jëmmu, ba njariñ li ci nekk dëgg-dëgg nun waa communauté rurale bi ñu war ko njariñoo ak taalibe sëñ Tuubaa yi. Jërëjëf jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Mu tàmbali ci waxtaan wi, waaye balaa booba ñu nuyoo leen, ndax bi ñuy tàmbali waxtaan wi sëriñ Abdoulaye Jaxate mu sëriñ Cheikh Jaxate agsi léegi. Ci biir waxtaan wi dama leen méngale woon yoonu murit ak Sëñ Amsatu, di wax ne yoonu murit munta dem laata Sëñ Amsatu. Méngale ween leen it jëmmi Sëñ Amsatu ji ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Waaye loolu it ñu gën cee am beneen firnde boo xam ne dañ koy misaale ci jataay bi, ndax bun ne yoonu murit rek daal di wax Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina, Lamp Fall doon buntu bi bii niital yoon wi. Tey njaboot ak Sëñ Amsatu gépp buñ teewee di présenté liggéeyub Serigne Touba ca lenn ci Cheikh Ibra Fall bokku ca, Dafay mel ne des na, waaye nag loolu daluñu, ndax soxna Momy Fall ngi nii di cër ci Seex Ibra Fall, di cër ci seen sëtu, taxawaayu fi ñaar yëpp. Kon loola day daal di wone ne liñ waxoon sànq ca Seex Ibra Fall ak seen sëtu gise nanu, xamante nanu ba seen sëtu sax am na tur ci kër Seex Ibra Fall ci lu dul cër bi. Kon dañuy wax ne luy taxaw lu nekk ñeent ponk lay taxawe, di ñeenti keno. Kon lu nekk dafay am fondement. Seen sëtu dafa am nu mu mel ci Sëriñ Tuubaa ak nu mu ci doon doxe ba ñim nekkaloon ñëpp xam loola. Te nga sëñ bii lim fi nettali léegi ci digganteem ak Seydina Amsa, te nuyoo la gam ko doon nuyoo ak moom ak daraja yam ko doon jox. Kon ñu delloo santaat Yàlla bu baax, dellu santaat Sëriñ Tuubaa bu baax, dellu santaat it nag Sëriñ Amsatu bu baax, ndax lu nu am ci Sëriñ Tuubaa moom la. Nit nag lam am da koy fonk ca jàpp ko. Ñun ni soxlawun ji jëggaane dara, soxlawun wutaale dara, ndax li mat a soxla woo ëllëg yomal xiyaam te mooy àjjana ju leer ju yaatu ju ñu doy, Sëñ Tuubaa jëflante naa ci ak seen sutu. Wax ju gudd la jum wax ak moom ca yoonu gànnaar wa, waaye cib tënk rek xamelees na ko na ko àjjana yim ko fàggul moom seen sutu aw nitam mënu koo fees ba xalis naa jël ci nit yi jàmbur ngir feccale àjjana yooyu. Kon ñun suñu xel mën naa dal. Li réew mi yaatu yaatu nag àdduna si amul fooy teg sa tànk gis fa ci njabootu seen sëtu kuy tumranke wala kuy woote leen wala kuy dox leneen, soxlawut leen. Te ñi ngi toog fan toog seen aaju ju fekk di faju lépp di leen fa fekk. Kon liggéeyam ba nangu na. Te foo mën a taxaw ci réew mi it nag, bu ne kër goo bokk nga ne ci seen sëtu dana siggi xoolaat la, ndax yar baa ngi ci yow, ndax taalibe gaa ngi ci yow, ndax dal gaa ngi ci yow, ndax doylu gaa ngi ci yow, ndax maano gaa ngi ci yow. Te loolu it nag du lu mu fàggu, Sëñ Tuubaa ko ko fàggul. Naka sam mbooloo ëllëg maa ki la koy fàggul. Kon la Sëriñ Tuubaa di tànn tànnif lay doon. Moo tax la bokk ci seen sëtu Sëriñ Tuubaa tànnal ko boppam. Moo tax ci njabootuk boppam ba ci ñim jural boppam ba ci ay sëtam ba ci ay taalibeem. Taalibe yi sax soo leen dee xool bu nu nekkee ak ña doon seeni sëriñ sax mënoo leen a xàmmee ak loola, ndax dafay mel ne seen sëtu la muy def ci njabootuk boppam nga dafa mel na sax da koo def ci taalibe ya ba doo leen mën a xàmmee. Kon nag nanu santaat bu baax, nanu santaat bu baax. Seen sëtu nee na kenn ku nekk la ca sa ndab xam naa ko, man li ci sama ndab rek la kenn xamul, ndax kenn ku nekk la nga yor Sëñ Tuubaa liggéey loo na ma ko man am sutu ba ma xam la ca sa ndab, waaye li ci sama ndab rek la kenn xamul. Te bu ma neexoon kenn ku nekk la ci sa ndab ma teg ca sama tànk, waaye li ci ndabam kenn xamu ko, ndax ba mu koy jëflante moom ak moom rek la. Dafa neexut a waxtaane nag, ndax kenn ku ci nekk la nga namp ci Sëriñ Tuubaa doy na la sëkk.
Mbokk yi fi teew ni ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar tey rafetlu jataay bi, di siyaar ñi nga xam ne ñoom la bokkal jóge Touba tey ngir fekk si bis bi, waaye di nuyu itam waa tund wi, rawatina waa Léona gi nga xam ne ñoom lañ fekk si te suñ borom defal leen cër bu rëy bi. Di rafetlu bu baax a baax kàddu yi nga xam ne moo fi jot a jaar itam, xëy na yokk ci dara dana jafe, waaye am njàngat lay doon rek ci li nga xam ne dégg nañ ko fi. Ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mission yonente bi la yoroon, maanaam li mu doon def wuutewul ak liggéeyu yonente bi, muy liggéey bu diis boo xam ne ku ko suñ borom jox faaw mu boole la ak ay ndaw ñoo xam ne ñoo nekk sa wet. Sëriñ Tuubaa Yàlla ci boppam moo ko tànnal ñi nga xam ne ñoom la war a àndal.
Te kenn ku nekk itam mat sëkk la nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénk. Loo tax sëriñ bi ñooñu kenn ku nekk dafa am mission bu mu ko dénk boo xam ne moom la koy liggéeyloo. Sëñ Amsatu Jaxate moomu nag kenn la ci ñooñu nga xam ne Sëriñ Tuubaa da leen a dénkoon mission bu xaw a diis. Moom nag mu féetale woon ko ci wàllu bind. Te bind rawatina mbindum Sëriñ Tuubaa, ku ne xam na la ci nekk ci ay secret ak ni mu bare. Loolu Sëriñ Tuubaa du ko jox lu dul ku ñuy tuddee aminu sir. Te aminu sir mooy ki nga xam dafa nekk sa wet, nga wóolu ko ci say secret ba nanga ko ko jox, nanga ko ko wax. Te yaakaar liñ fi wax nii misaal la, ndax li sëriñ bi wax ni Sëriñ Amsatu Jaxate Sëriñ Tuubaa wane la na ko Sëriñ Xamsa mu mag moomu, ku ne xam ne Xamsa ca saxaaba yi la bokkoon. Ndax dañuy wax ne saxaaba yi ci boppam dañoo rawante ay daraja. Ki ci gën a màgg daraja mooy ki nga xam ne fekk woon na xare Badar, te moom ci ñooñu la bokk, bokk na sax ñi nga xam ne ñoo ci gënoon a jàmbaare. Te dañuy wax ni wali yu lu mag mag du moroomu lab daal, lab daal lu mag mag du moroomu xaws, xaws lu mag mag du moroomu saxaaba. Ñoom ñëpp saxaaba yi ñoo leen ëpp daraja fuuf, kon rawatina koo xam nag daa bokk ci xare Badar rawati ci. Kon dalay wane Sëriñ Amsatu kenn xamul lu mu doon. Ginnaaw dañ koy yëkkati ba teg ko ci kaw di wax ni koo xam ne saxaaba la, wax ni lam yoroon donnaloo nag ko, kon loolu day wane ne borom cër bu mag a mag la. Daana wax ni itam lépp lu ngeen gis ci mbindum Serigne Touba ginnaaw géej gi, Amsatu moo ko bind. Ndax ko ne xam Serigne Touba bi muy nekk njaareem, lam bindoon ci yoonu géej gi dafa bari. Waaye Sëriñ Amsa mooy nettali di wax ni sëriñ bi lu masaana bind, la nga xam da ko bindoon ci géej gi, dama ko daa jox ma koy sotti. Bu ko defee ba koy sotti, nee na saa buy julle dafay jaar. Sëriñ Amsatu lam jotoon a sotti ci mbindum Serigne Touba, sëriñ bi da koy jël. Sëriñ bi lam bindoon wax na ne am na këll boo xam ne moom la yoroon, da ko ci daa xooj. Boo ko ci xoojee da koy naan, nee na léeg-léeg mu naan ci jox ma ci ma naan, léeg-léeg mu naan lépp bàyyi ma noonu. Bu ko defee kon loolu moo waral mu daa wax ni lépp lu gis, lépp lu waaye gis muy mbindum Serigne Touba ci ginnaaw géej gi, du mbindum sëriñ bi waaye mbindum Amsatu. Kon day wane ni wóolu woon na ko ci sekkareem ba daa ko jox lu baree bari ci wàllu googu. Waaye liñ ci mën a jàngate ba tey itam, Sëriñ Amsatu doylu gum doylu ak itam mate gum mate jëmmi Serigne Touba ci fi nga xam ne yabaloon na ko fi. Wax nañ ko ko ne xam ne bu fekkoon àddina moo ko ñor, fa nga xam ne fa lañ ko njëkkoon doon gaaral ngir mu féete fa, kon booba fa lay féete bu fekkoon àddina moo ko tax a yëgati, moo ko tax a jóg. Waaye nag li ko taxoon a jóg mooy liggéeyal Serigne Touba, te dañuy wax ne liggéey fa mu gën a méttee, fa mu gën a tare. Loo tax biñ junjee lew na gi te foofa gën a bakkane, gën a xéewale, moom dafa wax ni barab bi njëkk a junj doy na ma. Waaye bi nga xamee ne matal na fi liggéeyub sëriñ bi itam, niñ ko waxee ne dañ ne ko nañ la nuyoo leeg mbokki taalibe yi ba ñëpp xam ne ndawul Serigne Touba nga lu mu yebal ci ñoom. Day leen loolu bokkul ci sama bëgg-bëgg wala li ma fa indi woon. Ab liggéey la bu ma Serigne Touba santoon, mat na, ginnaaw mat na nag damay delluwaat ci moom. Kon loolu ba tey wane na doylu goo xam ne doylu woon na ko. Waaye bokk na ci li wane loolu ba tey itam mooy bépp barab boo xam ne Serigne Touba da la fa yóbbu di la fa liggéeyloo, te itam nga nekk fa ngir loolu kese. Ndax ku ne xam ne barab bi ku fi ñëw tey da nga xam ne sori na, te boobee itam yaakaar naa ne oto amut, nga xam ne yéeg ay fas ak di wàcc lépp di dox, ku ne xam ne loolu lu méttee métti la, waaye liggéeyal sëriñ bi moo leen ko jaraloon. Kon nag ginnaaw ndaw, ginnaaw ku mel noonu Serigne Touba wóolu na ko ba liggéeyloo ko muy mission bu sotti boo xam ni ginnaaw ba mu ca noppee wax na ko ca loo xam ni seen diggante képp la yem. Ndax Serigne Abdou Lahad mi li mu fi wax bari na lool, waaye bari na ci loo xam ne da lu ñuy wax ci ab jotaay, am na ci loo xam sax kenn xamu ko, waaye seen diggante la yem. Waaye kooku li muy wane mooy daraja joo xam ne Serigne Amsatu rëy na ko daraja, ak itam cër boo xam ne Serigne Touba sédd na ko, waaye itam suñu borom sédd ko ko. Kon képp ko topp ci ginnaawam, li muy wane mooy nga gën a dalal sa xel te gën a takku, gën a laxasaaw yi, xam ni ki nga topp ëllëg de bu soobee Yàlla da nga am añ ba doy sëkk-sëkk. Ndax Serigne Touba ci boppam képp ko ko topp di ko liggéeyal, sa xel war naa dal. Waaye nag Serigne Touba dafa am lum séddalee, kenn ku nekk dafa am lum, maanaam lum ko sédd ci ñi nga xam ne ñoo ko waroon ba noppi am ñum leen booleel. Ñooñu nag kenn ku nekk lam ko sédd mu mat ko sëkk ba noppi boole ko ak njaboot ak i taalibe yoo xam ne kenn ku nekk ba toppee ci ginnaawam ëllëg dana añu, waaye dana cëru itam. Kon bu ko defee loolu bokk na ci li nga xam doon nañ ko tënk, di ñaan daal barab bii nga xam ni fi lay ñëw di xeñtu jeexit yooyu, Yàlla na ci suñu borom defal lu kawe njort. Te ñi nga xam ne ñoo fi nekk itam yaakaar naa ni junj nañ ko xéewal gi nga xam ni suñu borom def na ko fi ba indi ko ci dëkk bi. Te yaakaar naa mbiru àdduna moom boo koy misaal ak mbiru àllaaxira lu néew a néew lay doon. Kon loolu dafa mel ni ko lu néew la loo xam ne mën nañ koo cëroo ci ay jeexitam. Kon Yàlla na fi suñu borom def lu kawe njortu, te barab bi ni nga xam ne séentoo nañ ko yëpp suñu borom àggali ko foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci sant bu baax ak gërëm bu baax a baax. Xanaa dellu rek di santaat Yàlla bu baax, gërëmaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Ci li Sëriñ Seexuna wax, amuñu lenn luñ cay dolli, waaye loolu mu wax ne mbind moom nga xam ne Lu dul ginnaaw géej gi, lu waaye gis mbindum Séem Sutu la, loola lu wér la. Noonu mu ko waxee it, noonu la demee. Mbind moomu mu ko daan jox ne buy julli julli ji léeg-léeg mu jaar fa jël mbindum boppam ma jàmm ko ci këll bi ba mokk mu naan ko, léeg-léeg mu jox ko ci, léeg-léeg mu jël ko. Am na ci bis mu agsi fekk mu jox ko ab jukki mu di ko sotti, te diir bu gàtt rek sëñ bi ñëw mel na ko ànd ko tàngoor dikk téye ci jukki boobu, am lum na ca coqet, daal di dox ñaari jéego daal di taxaw. Daana ko sun boroom nee na naa la ko won ba nga gis ko, waaye daa bokkul ci li war a feeñ. Seen sutu nee na ba ma ko xoolee ma gis lam ca waxanteeg sun boroom ak lam ci waxanteeg yonent bi ak li ci nekk ci ay xéewali taalibe. Nee na ma ñeewantal loola dem ba taalibe yi du ci jot. Nee na ma daal di sàkku ci moom ne ko suñ ñu ko fi mënoon a bàyyil de dana gën. Mu ne ko am satu bokkul ci li war a ñëw. Nee na ñu waxante ca ba ci ñetteelu kàddu, mu ne ko dara tëlewu la, ndax nit mën nay jaamu Yàlla te ñàkk laa sopp, ñàkk laa bëgg, ëllëg yow ma xiyam ci ñàkk gaa bëgg ga ak ñàkk gaa sopp ga sunu borom dugal ko sawara. Nee na it nit yi mën naa ñàkk bañ a jaamu Yàlla ci ak bëgg la, ci sopp la, ci topp la, ëllëg yow ma xiyam loola sunu borom dugal ko ci àjjana. Mu ne ko kon te dees na ko fi ba, waaye nag ci ay sart. Na ko waxtu wi jot na, maa ngi tàbbi ci jàkk ji, bu mu la yàq ci sama mbind mi dara, te nanga ko mokkal ci su ma génnee nga tari ko, muy Muxaddamaatu Lamda. Nee na mu tàmbali songu mbind mi di jàng, mu ànd ak moom it ci julli gi. Ba mu noppee sëñ bi ba mu sëlmalee ba génn ci jàkk ji dana ko taril. Ci seen surtout nee na keroog laay doog a gis Muxaddamaatu. Nee na ma tàmbali di tari di tari di tari ba ci digg bi ma xaw a mel ne lu gàgg, waaye ci ndimbalal suñu borom xéewal yi war a ñëw ci taalibe bi tax ma gàgganti ko tari Muxaddamaatu ba mu jeex. Sëriñ bi na ko kon Muxaddamaatu ngi noonu di sa Muxaddamaatu. Daana ko xanaa xamu ne Muxaddamaatu ku ko jàng ba mu jeex ci ak sell, sunu borom bu doonoon kuy jeexal bu la fayee jeexal na tàkk. Kon loola bokk na ci li waral Muxaddamaatu ñëw, te ci mbind moom la ko jëflante. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu it sëñ Alaaji Fall mi nga xam ne moo ñu booleeg ndaw lii, di mag ci soxna Moomi Fall, ànd moom yabal ndaw lii ngir xat-xati jamono ca la nekk, waaye dafa bëggoon a ànd ak ñun ñëw, mu boole ñoog ndaw lii ngir ñu mën a ci def waxtaan, mën a gëstu histoire bi ba man cee xam lu bari bari. Kon ñoo ngi koy nuyu ci di ko siyaar bu baax, di ko xamal it ne ko gis nañ yëg gi ak yitte gi ak taxawaay bi. Sëriñ Jili mu Sëriñ Moustapha Jaxate moom it mi ngi fi. Danoo tàmbali rek waxtaan wi te jotuñoo woon def délégation bi bind ko liste ba mën a wax ñi ñëpp, waaye nan xam ne ñii teew ci jataay bi nii ñooy ñi gën a néew, ndax ñeneen ngi ci yoon wi di ñëw, waaye ci bëccëg gi lan nekk ci àggugun ci guddi gi. Bu soobee Yàlla yeneen bi Sëriñ Tuubaa nan xam ne ñi taxawal lii daal di ko def, li fi sëñ bi wax léegi nan liy defar barab bi, sëñ Saliou ko wax ne ko li koy defar ma nga ca kanam, nan jàpp ni luñ gis ni bu déwénee lu ko raw la ñuy gis. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
عن خير ربه مخيبة فلتقرأ عن سورة النجم. محمد المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم. محمد المحروف ماهن ومانه وبالحس مخصوص مسؤول عن الوسم. مجيب مجاب مطلا مهلك هدى مبيه ومبحوث إلى الهرب والهجم. مليء جلاهنا بجانا محلل مليه ومعصوم من الناس والهم. مدينة حلم مرتجا منة لنا جريء ومنج من سنوب ومن سلم. محى الله عني بالنبي كل فاسد Wasirtu bi habdan qadiman bila xammi min Allahi rabbil harsi abqi salatahu bi taslimihi lil Mustafa al muxjil yemi. Allahumma bi haqqi wajhi llahi taala karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam bi kulli harfin min hurufi haasa al muxrajat min sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Lan ko doon barkeeloo da ngaa wax toll tajante toll ci yeggal noo ko doon barkeeloo ci tarik sëñ am sutu googee rek barkeb Sëriñ Tuubaa.
Am ci ngërëm Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Bokki taalibe yi, dégg ngeen comme niñ ko waxee rek, ki wax kàllaama gi di jëwriñ Sëriñ Diallo Ndiaye, ci ni ma ko waxee rek amuñu ci yokk wala wàññi. Wax na ni daañu yëkkati kàllaama gi teg ko ci ndigalal borom dëkk bi di chef du village, ci sunu baay Daam Ndiaye, waaye nag ci rakkam ju gore ju baax ju tedd ji nga xam ne yàqul ko dara, sës ci moom rek ci baatam daanu ci jox ndigal imaam mu ñaan, ndax ñaan mooy gàllaaju jullit.
Defe naa boobaak léegi dëkk bi yaakaar naa ni dëkk bu ci amul daayira bariwul ci tund wi. Te daayira yi defe naa ni da ngeen ko lim sax, su préfet mi dégg ko ba mu xam ni communauté rurale Léona su préfet ñu ngi nii. Lii rek la ñu xam, jaamu, nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey, nekk ci ndigal. Man de gone gu ma yar gu ne loolaa lay wax. Ba sëñ Amsatu Jaxate, yéen ñëpp xam ngeen ko. Kon nag bu ay sëtam demee ba ay sëtam nekk nii, ñu ñëw de nga maam ba tey ji ku ñëw ñu di ko màggal. Man de bis bi képp koo xam ne kii sofentalal nga ma ko rek, sofental nga Léona gépp, communauté rurale bi lépp sofel nga ko, ndax lépp lu ñu am gannaaw Yàlla borom Touba moo yebal sëñ Amsatu Jaxate ba mu liggéey fi liggéey bu rëy bi, yéen ñëpp teg ngeen seen bët. Kon nag nañu xam li ñu yor lan la. Daayira bii ni ngeen koy defee at mu ne day gën a jëm kanam rek, du dellu gannaaw mukk, ndagam yéen a ngi sax ci ndigal ca nekk ci xasaayid yi. Te ngeen am yar ak teggin nag. Bu ngeen amulee yar ak teggin moom bu jërul sax ngeen di ci sori. Ko amatul yar ak teggin, fonk ko say waajur, baye boo dee nga maam daayira bi nga génn ci. Fonk leen kilifa yi, fonk leen seen waajur yi. Sous-préfet, maa ngi lay nuyu te di la sant. Ca bégal nga ñu nun tey waa Léona. Suñu xol sedd na guy. Ni nga sereel suñu xol, Yàlla na ko Yàlla sereel sa xol. Ndax kat bis bu mel nii nga ñëw toog fii, ci nun moom rek la ñu am, nga ñëw toog fii, dégg nga maam, temps yi nga fi am, Yàlla na nga fi jógee, boo fi jógee Yàlla nga bëgg yaa xam, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Ñu jóge fa sori te doon ay bokk, di mbokkum jullit, di mbokkum lislaam, di mbokkum taalibe. Daayira bu mag bi nga xam ne ñoo bàyyi ko Touba te ñëw ci bis bi ngir Yàlla jëmmi sëñ Bàmba ji ak sun maam ji liggéey liggéey bu tedd bi di sëñ Amsatu, daañu leen jox kàddu rek ñu barkeelu ci bis bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, gannaaw bu nu sante Yàlla borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonentam bi alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatu wa salaam, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Seex Siidil Muxtaar, sunu borom guddal fanam te may ko wér, di ñaanal umma islamique bépp sunu borom guddal seenu fan te may leen wér, di ñaanal ñi nga xamante ni si ñi ngi tëdd ci lalu hôpital yi, sunu borom fëgg seen bopp ba dolli leen ci seen kanamu njaboot, ñaanal ñi nga xam ni caabi def leen a féete ginnaaw, sunu borom defal leen tawféex ba loolee ñu nekk ñu génn ca ba dellu ci seen kanamu njaboot. Loolu nag boo gisee li tax ma njëkke ko mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni adduhaaw silaawul muminina, ñaan mooy ngànnaayal jullit. Kon jullit bi lépp loo xamante ni si mi ngi koy def, ñaan la ci war a jiital. Gannaaw loolu it ñi ngi sant sunu borom bu baax ci boole gim ñu boole ci ñu mën a fekkewaat bis bi. Loolu nag tawféex la ci nun, ndax fekke ko daaw ren nga fekkewaat ko, loolu ak yokkute la. Di ñaan ci Yàlla mi nga xamante ni si mooy dogal ci dogalam bi, Bu déwénee képp koo xamante ni si ñëw nga, nga yokk ba yëg ni diggante daaw ak ren yokku nga fi. Daayira yi nag lii rek lañ fi dese muy liggéeyal sëriñ bi ci waar wi, ndax nit ki bu juddoo fa mu war a juddoo, yaroo fa mu war a yaroo, la ca des moom mooy takku rek jéem a bokk ci kuréel bi nga xamante ni si dañuy xeexle Sëriñ Touba ci ñi nga xamante ni si dañoo jóg ngir gàllankoor ndaw ñi jëm ci liggéeyal Yàlla. Loolu nag buñ ko waxee mooy nit ki dafa war a woyof toy na aw xob, waaye mu diis gann ci ak wet. Loolu nag bu ñu ko waxee mooy ku mu doon ci nun ñi ba nga fi ñëw àndaale woo fi dara, da nga fay ñëw yow rek amoo dara. Sunu borom kàttanal la, def la ngay mag ànd ak sam xel, mu def ci yow lim ci war a def lépp. Bu loola matee nag la des sa digganteeg sab sëriñ, àq jang ko ameel mooy nekk ca la muy digle, la muy tere nga wattu ko kem la nga àttan. Ndax Sëriñ Saalihu Mbàkke de daan na wax ni fataqullaha mastataxtum, ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla jafe na lool, waaye xaqatu xaat yii de dëgg-dëgg ragal Yàlla jafe na lool, waaye ragal leen Yàlla kem li ngeen àttan, fataqullaha mastataxtum. Ragal Yàlla tamit ñaari xeeti ragal Yàlla yooyu moo am: ragal Yàlla kem li nga àttan ak ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu la dafa waxoon ni wa man tawassala bi waasilin wasal wa man tafaqaha bi haksihi fasal. Képp koo xamante ni sii aju nga ci sëriñ bu àgg ci Yàlla, da nga àgg ci Yàlla, waaye képp ko aju ci sëriñ boo xam ne àggul ci sunu borom doo àgg, ndax du egg ba di la mën a àggale. Kon nañu tënku ci ndigal yi, jaamu Yàlla te ñaan ko, ndax sunu borom xéwalam yi doywu ko dara, daf koy joxe. Wa in ta'uddu nihmatallahi alla tuhsuha inna Allaha la xafurun rahimun. Loolu alxuraan la. Ndax nit ki li ko Yàlla sant mooy lépp lu ko sunu borom jox lu ne lu mu ko xéewaleel mu bokk kook doomu aadama yi. Ndax alxuraan daf ni woon lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Ndax kon xéwal gi nu Yàlla defal nañ koy bokk, ndax jullit ñëpp benn lañ. Innamal mu'minuuna isaa zukirallaha wajilat qulubuhum wa sabirina ala ma asabahum innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna ixwaykum. Kon jullit bu góor ak bu jigéen ñoo bokk, ñoo yam ab àtte, ñëpp ay mbokk lan. Kon li nga xamante ni si moom la sunu borom sant, moom la ñu rasulillahi sant. Li ñu rasulillahi sant moom la ñu Serigne Touba sant, Serigne Alaaji Malick sant ñu ko. Kon li nga xamante ni si moo nu war, li feeg defuñu ko duñu wàcc. Ñoom nag wàcc nan, ñun ñoo fi des. Comme li nga xamante ni si moom lañu lan ñu fi bàyyil ñun, nan ci tënku, ndax tënku ci mooy tax ñu am la nu bëgg. Ñoom nag li ñu am tëdduñu woon di nelaw rek am ko. Kon nañu xam la leen ko may la mu doon, te la ko doon mayee Yàlla ma ko doon mayee jeexalu ko, te lim ko doon mayee mi ngi fi ba nëga ni jógu fi. Kon nañu gën a xamaat, nan jéem a dolliwaat pas-pas bi, jéem a tënkuwaat ci ndigal, jéem a sartantewaat ak ndigali sunu borom yi ak sunna si, te tey sukkandiku ci téere Yàlla bi, tey jàng xasida yi, tey sikkar, tey def salaatu ala nabi, di ñaan sunu borom yokk. Bu ñu ko defee lépp lu ñu bëgg sunu borom mën nañ cee jàppale kem sunu kàttan. Maa ngi sant bu baax daayira bi nga xamante ni si ñooy daayira Nooru Daare ni nga xam ni ci seen tur ci laay jël kàddu, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci boole gi ma sëriñ bi boole ak ñoom. Depuis ba mu ñu boolee ba nëga ni mësuma cee gis ci kenn lu ma naqari, waaye booba ba nëga ni it ni ñu ànd woon di liggéey saa su ne seenug bennoo dama koy gën a gis. Daayira bi di Fulkul Mason tamit may ñaan pas-pas bi ñu am ba taxawal bis bi, bu ñu ci jógee kenn ku ci ne la nga mënoon dolliku ba ñëpp xam ne li nga mënoon dolliku na. Di ñaan sunu borom sotti ci réew mi jàmm ak xéwal. Yàlla bu fi kenn jóge di bekkoor, Yàlla bu fi kenn jóge di réccu, Yàlla bu fi kenn jóge di rus, Yàlla bu fi kenn jóge di am lenn lu koy metti wala lu muy jomb. Kon ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Rafet na, sell na. Maanaam ci fi nu jëm rek mooy jàmm dopp lu baax du doy. Ki ñu bëgg a jox kàddu gi nag, Wolof Njaay dafa wax ni jàngoro su newee wanewu na. Tubaar fa kàll affaire bi dafa xaw xat rek, waaye mel na ni ku xool mbooloo mi toog te yaakaar naa ni balaa waxtaan wee sori mbooloo mi dina fi gën a yokk ba nga xam ni tubaar fa kàll gan ñaa ngi ci biir dëkk bi. Heure bi xawoon na teel ci ñoom rek ci programme bi, waaye daayira yi fi nekk ci julliti Yàlla yi, njabootu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, kenn ku ne jóge nga ci gox nga joxoon ànd ak sa jëwri ñëw teew si bis bi ngir Yàlla jëm Sëñ Bàmba rek. Waaye ñi ñu fi dëkkal ñu di ay mbokki jullit, di mbokki dëkkandoot te di bokk lislaam ak diine, kenn ku nekk bis bi jar na la nga jóg sol soo daal ngir Yàlla ak jëmi bis bi rek. Kon ñooñu tam ñu ngi leen di jaajëfal. Nu jël kàddu gi nag jox ko ci jëwriñ yi, kenn ku baax ku sell ko boo ko séenee muy dem ba ko laaj lu ko tax a jóg, Sëriñ Tuubaa rek ko ñor, kooku mooy kan? Baye Ridial Gueye, bismillah.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, gannaaw sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi, sant Seexul Xaddiim, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen siyaare te di leen jéggulu, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Saahibal Fadila Cheikh Sidi Makhtar Mbacke, di ko yàgg ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ko teg ci loxob sëriñ bi mu fi yabal mu nekkal ko fi, di ci teg mboolem kilifa yi fi ñëw ak kilifa yi adduna yi su préfet. Ñuy wax ci kàddu taalibe yi fi dajaloo muy daayira yi, ci seen kàddu rek lan lay jottali sëñ bi. Xam naa li ñuy jëkk leeral rek mooy barab bi nga xam ni moo nu fi dajale ci baaxu Yàlla yonent bi, kàttanuk Seexul Xaddiim, te mu jaarale ko ci sëñ Amsatu Jaxate, mu bind fii téere bi ni wax fulku. Comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, ki jëkk a wax dañu ciy leeral ni mag ñi ko mag ñi ñoo nu ci ëppale fii mu ne. Mag ñi fi dalaloon, mag ñi doon lekk lu leew ba nu tudde barab bi leew na, ba sëñ bi mën fee ñëw dal ak ñoom, ba bu nu toggee man koo jox tuuti ca lu leew loole mu barkeeloo ko di ko dëgëroo ba bind lii. Tey fa nu nekk ñoo nu ëppale ci lii. Mbirum sëñ Tuubaa kenn mun la xam kuy ëppale ci mbiram ca ka jëkk ak ka ñëw, ndax mag ñi ñoo ko fondé. Melo wanu melo woon ba tax sëñ bi yable fi ba sëñ Amsatu man Jaxate man fee ñëw, mag ñooñee tey ku dem yowmal xiyaam bég nanu. Kon mbir la moo xam ni ba nu ko tàmbalee ba yowmal xiyaam bis bu nekk xéwal yi nag day gën di yokku, waaye mag ñooñee tey fa nu nekk kontaan nañ ci ak ba day wéy ba fii mu ne nii tey jii ci noonu. Kon wumpalewul ni lii ak xéewal la gu bàyyi ko ci xéewali sunu borom ya aw ci Yàlla jaar ci yonent bi mu jaaree ko ci sëñ Tuubaa mu jëw ci sëñ Amsatu Jaxate ñëw fii ci barab bi.
Waaw, bismillah.
Kon loolu wumpale wunu ko. Kon fi ñuy waxee mooy ni xam nañ ni téere bi fi sëriñ bi bind muy fulku, xamuñu tolluwaayam fu mu toll, waaye maa ngi ko doon leeral ni Sëriñ Tuubaa moo wax ni dafa am ci xare yi xare boo xam ne yonent bi da ko waroon a xare te jotu koo xare. Sëriñ Tuubaa bind fulku ngir mu taxawu taxawaayu xare boobee. Moo waral doo gis sax ñu di ko jàng, ndax noonu mas nañu koo jàng ci kër sëñ Tuubaa gu nekk Tëngéej, waaye ba ko sëñ Saaliwu yëgee dafa ne bu leen ko fa jàngati, xasida yi du doy ak alxuraan ji, waaye bu fa kenn jàngati fulku. Ba wax nañ ni sax may nanu donga bi mu jël ko di ko laaj ko la nekk yooyu, waaye jàng gi moom dafa mel ne xaw naa ëpp ci donga yi. Loolu na nga ko xam xare, xam ni du ko jóg rek engagé ko, ndax xare dafa cee am yoo xam ne ñi xam xare xam nañ ni xare dañuy tere ko rey gone ak jigéen ak màggat ak yooyu, te comme ko xamoo mbóot ma ci sëñ bi def ñëpp, boo ko dee jàng mën ngaa dem ba xare bu ëpp say loxo. Waaye sëñ Amsatu Jaxate mi ma ko joxit ña ngi ci doon nettali ni wumpulewul ni garaatu saaba la am, ndax sëñ Tuubaa moo di woon ñàkk maa def ni saaba yi def Rasulullaay da mooy li jafe, waaye ku ma def ni saaba yi def Rasulullaay ma defaloon la li Rasulullaay def saaba yi, li Rasulullaay defaloon saaba yi danaa la ko defal. Ku ma teg fa saaba yi tegoon Rasulullaay ma defal la la Rasulullaay defaloon saaba yi. Moo waral mu xëy woo sëñ Amsatu Jaxate boole ko sëñ Amsa ma àndoon ak Rasulullaay yi ñu wëla rente Mu jël garaat ya sëñ Amsa moomee amoon jox ko sëñ Amsatu Jaxate, ndax sëñ Amsatu Jaxate da koo jox, da koo teg fa saaba ya tegoon Rasulullaay. Kon doole sëñ Amsatu Jaxate xamuñu nu mu toll, waaye li ci sëtam bii wax léegi xam la ni nun sëñ Tuubaa dafa noo dénk sëñ Amsatu Jaxate, nun waa Colom Ganjool gii li ko tàmbalee ci sowu ba fii. Loolu lu yenu maala lu nu war a nangu la, ndax boo demee tey ci dëkk bu sàmm jotee kenn ku nekk da ngay yewi sa gétt, ñu jiital xar yëpp jox ko benn sàmm muy sàmm xar yëpp. Ndegam nañ benn sàmm moo mën a ñëw ci dëkk di sàmm juru waa dëkk bépp, kon benn seex ci seexi sëñ Tuubaa yi mën naa ñëw fii ci commune rurale bi di sàmm dong yi fi nekk yëpp. Waaye loolu war na noo mën a xam li ñu koy jariñoo. Barab bi am na doole, njariñ li am na doole, waaye dañoo bëgg. Dafa am ku mas a ñëw ci sëñ Tuubaa ni ko damaa bëgg a defaru, damaa bëgg a tarbiyu. Sëñ Tuubaa ni ko tarbiyu day laaj taqoo, te man mënatumaa taqoo kenn. Am ku mu ko booleel ni ko boo demee nga taqoo moom. Kon sëñ bi nun dañuy ñaan fii nun noog barab bi ñoo bokk borom. Bu ngeen ñëwee amuñu fi lu ñuy wax, amuñu fi lu ñuy def, lu dul yeesal suñu njébbal, topp ci seen gannaaw di déglu seen digal. Barab bi noog moom doo nga yem, ñoo bokk borom. Tey boo ni woon barab bi toj leen ko ñu toj ko, boo ni woon bu leen fi daje te dootuñu fi daje. Kon nun amuñu ci lu ñuy wax ak lu ñuy def. Waaye nag sunu daayira yi,
Dégloo, dégloo.
Daayira yi ci lii la ñuy wéy, mel na dañuy dund ci fulku bi, ndax xaside yi lañu wékku. Tey fii boo jóge woon Louga ba ngay dem lew na pour nga gis fi kërug sëriñ, ñaari këri sëriñ, ñetti këri sëriñ yombul. Kon it bu dee sëñ sa Amsatu Jaxate moo ni sàmm, ña ngi doon ñaan sëñ Amsatu Jaxate am fi kër goo xam ne daan ci mën a gën a dëgërlu, ndax xaside yi ni jàng dañu ko war a xam, dañoo war a jàng jëwartu nafis, dañoo war a jàng muxaddimat, dañoo war a jàng tasoodu sixaar. Tey njàng mi it bu ñu dee jàng xaside yi muy neex te dong yi jàng lu leen bindum sëriñ bi ni ñu ko war a dégg duñu ko dégg, te loolu it tomuranke nanu ko fii. Ay daara yoo xam ne ay seexi sëñ Tuubaa fii sanc dugg ci biir dëkk yi ànd ak dongo yi di leen jàngal xaside yi tomuranke nef. Te loolu it yéen ñi ni sàmmloo yéen a ci am part de responsabilité. Dugg leen ci ñëw, ndax comme que faat na ñu takk suñuy laxasaay fekk si leen ngeen tarbiyenu, te sëñ bi mane na nu ne bu dee ñëwatunu booy ba dëkk bu fi nekk ngeen sanc fa te wut fa kër te taxaw fa def fa daara, dongo yi jàng xaside yi sëñ Tuubaa yi mën koo dégg, ndax mooy tax ñu xam doole yi barab bii ak doole yi xaside yi. Ndax bëgg gi rek la ñuy doxe, waaye xam gi moom des na bu baax a baax, ak dëgg rek, maanaam bëgg sëñ Tuubaa gi rek la ñuy doxe, waaye xam-xam bi manqué na bu baax a baax a baax, xam nañu loolu. Kon ña ngi ci sàkku ndimbal, ci lu nu ñu ci dimbalee xeeb nañu ko, ndax sëñ Tuubaa amul fu mu yem. Lii li muy rafet rafet am na lu ko gën a rafet, ndax boo ko doon xool wax na dëgg, soxna yi góorgóorlu nañu ba ñi tënku ci daayira yi xeesalunu, meesunu, gone góor yi doo fi gis kuy toox, sàcc amu fi, naan sàngara amu fi. Nun mel na na sëñ Tuubaa ngi ci suñu biir saayirement, waaye nag bëggoon nañu it ñu nu gën a jëmmal bokk ci seexi sëñ Tuubaa yu fi ami kër, gën a jaxasoog nun ba nu mën a gën a dox bu baax a baax a baax. Ña ngi sant bu baax, ña ngi ñaan nga gën a ñaanal taalibe yi nga xam ne maa ngi wax ci seenu kaddu. Maa ngi leen di sant, man mi dox sama digganteeg yéen, man mi dox seen digganteeg yéen, maa ngi leen di sant bu baax, ndax mel na na fu ma waxee ñoom ñëpp ñu jóg, waaye fu ma teree ñoom ñëpp ñu bàyyi. Kon maa ngi ñaan sëñ bi, ña ngi lay ñaanal, waaye nga gën noo ñaanal ba ñu mën a gën a bëgg Serigne Touba, ndax bëgg gi ni bëgg Serigne Touba moo ni mën a tënk ci li muy digle ñu ne nekk ca la muy tere ñu bàyyi ko. Loolu rek mooy suñu bëgg, fexe ba li sëñ Touba di digle ñu ne ca la muy tere ñu bàyyi ko ca, ndax xam na ni sëñ Touba boo nekkee ca la muy digle jëru ngay geesu njariñ yi. Boo demee ci sëñ Touba yaa njariñ yaa fay dajale. Boo bàyyee yi ñuy tere yi ñuy lor jëru nga leen di gis, ndax sëñ Touba dafa ne yi may digle soo ca nekkee boo dee geesu njariñ yi, njariñ yi danaan la loo may geesoo, ndax maag yow ñoo bokk fu nu jëm. Boo amee looy ragal boo koy geesu li ngay ragal danaan la jërul nga may ragal, ndax maag yow bokkuñu fu nu jëm. Te loolu li ñu ci mën a tënk mooy bëgg Serigne Touba gu dëggu. Kon sëñ bi ña ngi lay ñaan nga ñaanal nu ñu doon dëgg-dëggi taalibe sëñ Touba yu dëggu. Ña ngi sant ñëpp, dafa guddi, ña ngi gërëm ku fi teew, ña ngi ñaan nu am ci tawféexu sunu borom, am ci in alhamdulillahi lasi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allahu. Ndax sëñ Touba nee na loolu ba ko sunu borom di wax ci alxuraan maa tax, wa ma tawfiiqi illaa billaahi ba mu koy wax maa tax. Kon na nga nu dimbali nu am lu mel noonu ci barab bii. Ña ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci barkab Seexul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf.
Touba Maaraay, Touba Njaayeen, Touba Daaru Njaay, Touba Mboyeen, Touba Batla, Touba Njamb, Touba Ndul, Touba Nguxët. Mu mel na Xëy na am na daayira yoo xam ne nii limuma leen, waaye mu mel ni ñëpp daal gis nañu leen. Ni ko sëñ Abdoulaye Jaxate moom sëñ Cheikh daan waxe fii rek, daayira yëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant te di leen ñaanal lu ñu man ren Yàlla ñu man lu ko ëpp bu déwénee. Mu mel ni tam mag ñi nga xam ne jàppale nañu tout tànk yi ba lii amul benn sooxe, gis nañu lépp, Yàlla na leen Yàlla suñu borom fayal ci barket sëñ Touba. Xanaa ñu bañ a guddal, jox kilifa yi, bu ko defee ñu mottali kàddu yi te ñu yeewi leen.
Bu ci des te tudd saw tur, na nga bàyyi xel ne du fàtte. Li duuf ci nag bi daa xajul ci cin li. Te ab jataay bu yàggee waxtaan wa xaw a màggat, bu ñu ci joxee kàddu soit fa kàlla. Loolu tax sëñ Diallo Ndiaye tëgg ko ak kenn ku ci nekk am na ci yéene, am na ci yow yéene jaar ci saw tur. Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp, gërëm ñeen ñëpp. Ñu jël kàddu gi nag jox ko ku tedd, ku baax, ku am yëg-yëg, kook jabar la jot. Ni ñu koy tuddee mooy ndey ji Seex, ndax bi ko fi Yàlla sambor bi indee ci réew mi ak léegi, wenn dal la sol, menn mbubu la sol, mooy lan? Yiw, baax, di sellal, fu mu jëm yaatal ko, teg lépp ci bokk. Kooku mooy kan? Sous-préfet Diop, yow la ñuy jox kàddu gi, bismillah.
Ñoo ngi nuyu jullit yi ci teew yépp, di ci jiital sëñ Abdallah mi nga xam ne tey jii moo jiite délégation bi jóge fële ca Touba. Di nuyu rakkam yi fi toog ak sangam yi, ngir Touba xam naa ne suñ fa dindee Mbàkke, dindi fa Buso, dindi fa Jaxate, la fay des du bari. Kon nag maa ngi jiital ñooñu nga xam ne suñuy sëriñ lañu, di suñuy sang, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu mbokk taalibe yi fi daje yépp, di nuyu imaam yi, di nuyu chef de village, di nuyu kilifa yi, di nuyu xale yi, jigéen ñi ak góor ñi. Di may njëkk a def d'abord muy rafetlu ndaje bi. Ni ndaje bi ku ko fekkee ku ne soo ñëwee di nga xam ne fii kat jàmm a ngi fi. Ku ko fekkee ku ne da nga xam ne ñii kat fa ñu jóge am na jàmm. Te ñu yëgaloon ma ko, ma ne tey ren soobe Yàlla duma ko wuute. Chef de village ci boppam moo ñëw ba sama bureau indaale lettre invitation, ma ne ko ak lu mu xat-xat ren su soobee Yàlla man duma ko wuute, danaa fa ñëw. Bi ma ñëwee nag daje feek sëriñ bi, dama koy njëkk a seedeel d'abord mooy wax dëgg Yàlla taalibe yi fi ne ñu ngi ci yoonu murit. Taalibe yi fi ne lépp lu yoonu murit tere ba nañ ko, lépp lu sëñ Touba digle ñoo ngi ci, ñoo ngi jaamu Yàlla, ñoo ngi ci seen liggéey. Wax dëgg Yàlla mosuma leen dégg ñu bokk ci lenn loo xam ne warta demee noonu. Képp kuy wuyoo murit nag, képp kuy wuyoo yoon wi nga xam ne sëñ Touba ko tracé, suñ la déggee ci leneen moo ñuy jaaxal, mais suñ leen fekkee ci lii ngeen ne, wax dëgg Yàlla du ñu jaaxal, parce que loolu la mouridisme laajte. Te sëriñ bi ngeen topp, mouridisme bi ngeen tax na ba nga xam ne def na ci Sénégal loo xam ne mën naa leen ne kenn defu ko. Muy lan? Suñuy roy sur le plan économique fii ci Sénégal, Touba lay ñëpp di joxoñ. Suñuy roy sur le plan social, Touba lay ñëpp di joxoñ. Suñuy roy sur le plan religieux aussi, xel yëpp a ngi Touba. Man mi leen di wax day du ma fa gëj, parce que xam naa ne motagul sax 10 jours dem naa fa ziar, julli fa, ñaan fa, donc du ma fay gëj. Waaw, kon nag xam naa la fa ne, te am naa fay xarit yu baax a baax yoo xam ne dëgg Yàlla ñoo ma fa tax a dem, te la ma fa gis aussi tax na ma jàpp ci ba tey. Defe naa ne Cheikh Ndiaye mais am na lu ma ci du ma ko jot a junj, yàggul sax. Kon nag pour wax leen ni rek fi ngeen jàpp fu baax la, fu dëgër la, te li koy firndeel rek lenn la. Xool leen kilifa yi ci Sénégal yëpp, moo xam kilifa diine la, moo xam kilifa aada la, moo xam kilifa politique la, ku daw fan ngay dem sukkuraam. Kon yaakaar yu fa la. Kon nag loolu de moom ñëpp mën nañ koo seede. Kon nag fi ngeen jàpp baax na, fi ngeen jàpp dëgër na, ni ngeen koy doxalee fii tamit ñoo ngi ciy bëgg di ci kontaan. Sëriñ bi daal di la firndeel ka njaboot gi ñu ngi ci yoonu sëñ Touba li mu tracé ci lañ ne. Wax dëgg Yàlla gisuñu leen ci leneen, loolu daal lañ leen bëgg a seedeel. Tey nag dañoo bëgg a profité ci bés bi. D'abord li ñuy njëkk a def mooy di ñaan alxuraan gi ngeen fi wàccee ci suba ak lépp lu ngeen fi ñaan Yàlla na ko borom bi nangu.
Su loolu passé, comme sang yu baax yaa ngi fii, sëriñ saa ngi fii, dañ leen di ñaan ngeen yokkal ñu ñaan, yokkal ko sénégalais yi, yokkal ko waa Léona. Wax dëgg Yàlla, dégg naa fi lu léegi lu génn loo xam ne xaw ma ko woon fii. Léegi léegi jëwriñ gëlay ba muy wax, wax na fi lu bari loo xam ne xaw ma ko woon sax man ci Léona. Seetlu naa ne daal ay nit yu dal lañu, loolu man seetlu naa ko, ñu neex a nekkal lañu. Mais lam fi wax mu ngi may bëgg a won ni lu tax dal googu am fi. Kon sëriñ bi, ñoo ngi ñaan nga ñaanal ñu jàmm ji Yàlla yokk ko, nga ñaanal ñu koom-koom gi Yàlla yokk ko, nga ñaanal ku ne lépp lu nga xam ne mi ngi ciy yëngatu Yàlla jàppale ñu pour que wax dëgg Yàlla ñu gis ci bët. En tout cas ñin daal ñoo ngi seen ginnaaw. Sénégal toll na foo xam ne la mu rawee réew yu mu dendal lenn rek la, mooy kilifa diine yi fi jaar. La mu rawee réew yu mu dendal mooy yéen fi ngeen toll sur le plan social, ba nga xam ne ku ci jaaxle ci yéen lay daw. Fu di réew mu tàngee yéen la ñuy tàllali loxo. Kon nag ñoo ngi leen di tàllalaat suñu loxo, ngeen ñaanal ñu Yàlla yokk fi jàmm bi, jubale nit ñi, jubale leen seeni xol ànd pour que ñu mën a defar Sénégal, ndax ñëpp mën koo jëriñoo. Bismillah sëriñ bi, ñoo ngi naan leen bismillah, naan bismillah délégation yëpp. Ngeen baal ñu nag, dafa guddi moo tax bëgguma cee sori. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla defal jàmm.
Min arrahmani arrahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxlubi alayhim wala daalin, amin. Alhamdulillahi wahda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk julli yi fi teew yépp, yéen mbokk taalibe yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu ci turu suñu kilifa gu tedd di xalifa général murid Cheikh Sidi Moukhtar, di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala mu yàggal ab taxawaayam lool ba lim yéene ci diine lislaam ji, yéene ko ci réew mi, yéene ko ci réew yi jullit yépp, suñu borom may ko kattan, tëbb ko kattan mu yàgg fi lool ba yéenam yépp mu sottal ko ci am ci te dajee ceeg ngërëmu Sëñ Tuubaa. Gannaaw bi ñu siyaaree si Sidi Muxtaar Mbàkke ba àggal, ñu ngi leen di nuyu turu sunu xalifa muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Jaxate, di xalifa Sëñ Amsatu Jaxate, di ko ñaanal suñu borom yàggal ab taxawaayam lool ci suñu kër maam, ndax bi mu toogee ci jotaay ba léegi ab taxawaayam rafet na lool. Ba daara kaamil ja ci Tuubaa ñu fay jàng alxuraan, Sëñ Saaliw moo ko tegoon ci loxoom, ba bi Sëñ Alaaji Baara toogee tamit wéyal liggéey booba, Sëñ Sidi Muxtaar bi mu toogee wéyal liggéey booba. Kon li ñuy ndamoo ñun doomi soxna yi muy alxuraan di téereb Yàlla bu tedd bi, bu ko xalifa général mu ni tegaatee ci suñu loxo, ci loxo suñu xalifa, loola day xam ne suñu cër ci alxuraan màgg na lool. Ndax ki nga xam ne si moom la suñ Tuubaa yebaloon ci barab bii di suñu maam muy Sëñ Amsatu Jaxate, mu yebaloon ko fi mu fi doon bind téere bu mag muy Fulkul Masoon. Bu ko yebalee fii barab bi mu ñëw liggéey ko fi, suñu mbokki téere bi yi fi nekk fii wutal fa suñu maam bisub cant, te cant suñu borom moo ko njëkk a digle, ndax moo wax ne ihmaloo ala Daawuda sukran. Kon ma moo gannaaw moo liggéey loo moo jëfloo woon ñooñ Daawuda sukran, kon dama naan ihmaloo ala ahli ala Xamsata Jaxate sukran. Kon si njàlloo ngeen xam ne laay woowee suñu borom waxoon si yonent Yàlla Daawuda ihmaloo ala Daawuda sukran, kon man maa ihmaloo ala Xamsata Jaxate sukran. Kon loolu moo waral seen bis bi. Mu delluwaat ne balillaaha fa'bud wa kun mina saakiriin, jaamu leen Yàlla te bokk ci way sant yi. La in zakartum la azidanakum, bu ngeen ma santee ma dolli leen. Kon cant mënuñoo ñàkk di ko def, ndax xéewal yi nga xam ne si sunu borom dox nañu ko, bëggul leen ñu koy sante. Kon bu ngeen wootee bis bu tedd nii ci barab bu tedd nii, ñu ngi leen di xamal seere ne am na leen njukkal gu rëy gu bàyyi ko ci suñu kilifa muy Sëñ Muntaxa Jaxate ak Sëñ Abdourahmane Jaxate mi nga xam ne si muy xalifa sunu waajur Sëñ ci Ahmadou Jaxate, te sunu waajur Yàlla cërale ko ci barab bii lool. Suñ sous-préfet, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di la siyaare bu baax a baax, te di la xamal ne fii taalibe yi fii nekk yëpp, muy suñu taalibe yi mbokk murid yi, suñu mbokk taalibe yi murid yi ak suñu mbokk taalibe yi tijaan yi, ñëpp nañu xam ne benn lañ, ndax ñoo bokk lislaam ji, bokk réew mi. Li ñu wute mooy tariixa rek. Tariixa nag moom la ñu mooy wute werdu rek, te werdu bu nekk day àggale ci nit ci Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa waxe woon rek: fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ilal jilaani aw intama li Ahmada Tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi iskuluhum qataha ala sawaabi. Kon tur Yàlla woo jàpp rek te selal ko dana àgg nit ki ci Yàlla. Loolu mooy mu wuute, mooy wuute gi, waaye ñoo bokk diine ji, bokk réew mi. Kon nag ñi ngi sàkku ci yow nga jot li ñu ko Gouverneur mi si kilifa mu jotti leen ñu ko ministère de l'intérieur, mu jotti leen ñu ko premier ministre, mu jot ko président, ne xam ne fii kat suñuy bokki jullit ñoo fi nekk, suñuy bokki taalibe ñoo fi nekk, muy tijaan ak murid ñoo bokk dëkk bi. Li nga xam ne si nag soxla woo nañ ko ci seen aajo yi adduna, lu ngeen leen ci mën a jàppale rek, maam ngeen jàppale leen, te xam ne ay néew ji doole lañ, te adduna diine ak adduna mënuñoo tàqalikoo. Yéen la Yàlla jox adduna si, yéen a ko ŋa, yéen a ko yore. Sëriñ si la Yàlla jox diine ji ñoo ko yore. Sëriñ ak sëriñ seeg nit adduna ñi mënuñoo tàqalikoo, ndax ku nekk daa am mission bu la Yàlla jox boo xam ne si faaw dañu mën a lëkkaloo ba ni suñu saa may waxoon ne suñu borom bi mu bindee adduna bëggul mu raaf, dafa bëgg ñu njëriñoo li fi nekk. Comme nag njëriñ li nekk ci biir réew mi nag, muy suuf seeg jaww jeeg lépp rek, ba ci géej géej lépp rek, moyen yeeg la koy jàppale lépp ci seen loxo la taxee. Te sëriñ si am ci ay taalibe yoo xam ne si wàll wu nekk ñu ngi ci yëngatu, te yal na Yàlla jox doole adduna ji. Ñu ngi sàkku ci yéen daal lépp lu ngeen leen mën a jàppale ci seen wàllu adduna rek ngeen jàppale leen, ndax adduna ak diine mënuñoo tàqalikoo. Te mu da maslaanteen yéen ci yéen dafa mën a ñàkk, ndax suñu tubaab mooy laakin mu daaraatikum xat nu di bat kama bi nasiha di seen xasabat, maanaam mu daarante yéen mënut a ñàkk, ndax yéen a yor njëriñu adduna ji ci seen loxo lay jaar. Kon nag ñi ngi sàkku ci yéen lépp lu ngeen xam si mën ngeen ko jàppale suñu mbokki taalibe yi nekk fii rek, moo xam suñu mbokki taalibe yi murid ak suñu mbokki taalibe yi tiyaan yi, ci seen aji adduna ak ci seen ajo yi aji diine, lu ngeen ci mën a jàppale ngeen jàppale leen ko.
Dopp lu baax du doy. Ci koo bëgg a añal da nga koy xëyloo. Bëgg naa kenn ku fi nekk na nga jël saw ñaq lu sa xol attan nga andil ma ko fii nu defal ko sang bu tedd bi addiya. Na gaaw nag ndax waxtu wi jege na.
Mooy sëriñ Abdourahman Jaxate. Ñi ngi nuyu sëriñ Abdoulahi Jaxate moomu bu baax ak ñi mu àndal ak mboolem waa daayira bi nga xam ne Touba la ñu jóge. Kon dafa fekk rek xëy na comme li Baye Rijal wax, ndax taalibeb Sëriñ Touba fépp foo xam ne nekk na fa daje faak moroomi taalibe Sëriñ Touba am, waaye daje faak koo xam ne dañuy wax ne ku bokk la ci Sëriñ Touba, kon dana jaadu ñu fàttalente li nga xam ne moom la sëriñ bi daan fàttalente ak ña toppoon ci ginnaawam, muy ña nga xam ne ñoom ñoo ko waroon nekkoon ci ronam. Ba tey ngeen gis liggéey bii bu rëy, liggéey bu rëy bii muy liggéeyu lislaam yi ngeen gis yépp ci loxo looyee la jaar ba egsi ci suñu loxo tey. Kon ñi ngi rafetlu jataay bi bu baax a baax a baax, xam ne lii day dafa mel ni ki maanaam bokk na ci liggéeyu Serigne Touba yu rëy yi nga xam ne saa su ne day jëm kanam, waaye du deltu ginnaaw mukk. La Serigne Touba waxoon ne sama tey ju ne dana gàcceel sama démb. Kon buñ gisee ruq yu mel nii, ñu gis fi mbooloo mu mel nii ak jataay bu mel nii, dafay mel ni lii dal na xel lool. Waaye nag ñi ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam ci barkeb Serigne Touba, Yàlla bu ci seytaane ma am amu yoon, ndax seytaane kat lépp lu mu amu yoon rek dana ko yàq. Te seytaane nañ jàpp ne lu baax rek la bëgg, te buy dugg ci mbir dalay jaare gëmloo ne la lii ma li li lii lii ma nii ma ciy duggee kat lu baax la. Maanaam li ma bëgg wax mooy daf lay wan ne lii ngay def nii lu baax la, te fekk ne ma ngi lay yàqal te yëgoo ko. Kon nag ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax ci seen taxawaay bii nga xam ne sëñ Diallo Ndiaye def nga ko ak waa daayiratu fulkul masxuun, bépp membre boo xam ne nekk na ci daayira boobu, ñu ngi leen di soññi, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ne lii ab liggéey bu rëy rëy la boo xam ne ci bokk na ci liggéeyu Serigne Touba yi. Kon nag na ngeen ci gën a jàpp, gën cee góorgóorlu bu baax a baax, te it ngeen ànd ci ak la Serigne Touba daan jàngale saa su ne, ne na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, na ngeen farlu. Mel ni fulla mooy lan? Mu ne fulla nag kon dafa mel ni xam naa ñu jéggal.